Coalition Bokk Gis-Gis fii ci département bu Mbacké, rawatina Touba. Cheikh Niang nekk ci liste bi nga xamante si ni moom la Papa Diop jiite, doon amal tukkib nemmeeku ci yenn gox yi nekkee ci biir Touba, fu ci mel ni Ndamatu. Seen xemmeemteef mooy ñu tabb leen ci élection législative yi ñu jëm ngir ñu mën a teewal askan wi ci Assemblée nationale.
Élection législative lañ dëgmal. Élection yii ci la ñuy tànne député yi war a dem à l'Assemblée nationale. Ñi ñëw fii nag tey pour présenter leen suñu liste bi, ngeen xam ko, xàmmee ko. Liste bii mooy liste président Pape Diop. Président Pape Diop, ku ne xam na ko, jiite woon na fi Assemblée nationale, nekkoon na fi maire de Dakar, nekk taalibu Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Waa Touba moom xam nañ ko, duñ ko laajte. Waaye li tax ñu leen di wan liste bi, da ngeen am yéene wateel ñu. Waaye bu ngeen xàmmeewul liste bi, bu ngeen demee ba àgg fekk fa juróom-ñetti liste, mën naa am du ngeen xam ban liste la ci. Moo tax ñuy ñëw ci askan wi wan leen ko bañ xam ne lii mooy liste bi. Parce que nag damay bañ ngeen di jaawale, il faut ngeen bañ a jaawale Angleterre ak pomme de terre. Député yii fi nekkoon, ñi fal leen ci saison bii ñu génn, bañ fi nekkee ba léegi amul lenn luñ defal askan wi wala ñu jëriñ ko askan.
Ginnaaw bi ñu jógee Ndaamaatu, Cheikh Niang ànd ak Mariama Touré, ñoom ñaar ñi nga xam ne investir nañ leen ci liste bile, ñu jubali fi nga xam ne mooy Touba Arrêt Bara Cissé ngir fekk fa jigéen ñi nga xamante si nii ñu ngi bootu seen ginnaaw. Ci kàddu yi Mariama Touré nag mooy fas na yéene jàppale ñoom jigéen ñi le ci lépp li nga xamante si nii sumb nañu ko.
Xel dal na, suñu xol sedd na lool, wax dëgg Yàlla, ci li ñu fi fekk. Li ñu fi fekk mooy lan? Mooy jigéen ñu bennoo, te bennoo day lu am solo, ndax comme ni ko suñu Borom di waxee rek ne: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Yàlla nee na bu ngeen àndee, asamaan si sax bu ngeen ko ñoddee mu fekk si leen. Loolu laa gis ci seen mbooloo mi, ba waral ma bëgg lool rek bay xalaat nu may amee fii terrain ba dugg si ci seen biir, ndax lii dama koo gëj a gis nag, te day lu ma neex. Nax yi nag moom dafa bëri. Ñun ñii tey fii ñu agsi ci loolu lañ dund ba mer ko takk suñu sër, mais incha Allahu rabbi dinañu fëseene jigéenu mbootaay yi nga xam ne Mariama ci la doore, dina xeex ba dem taxaw ensemble. Li may ñaan Yàlla mooy man gëm naa ne député banlieue bii njëkk a taxaw ensemble jóge Touba man lay doon, incha Allah. Donte nag bëri woon na ñu ñu yaakaar jël suñu loxo dugal ko ci ñoom, puus leen ba ñu dem ensemble, ñu di leen seen, mais absolument war lañ gis ci ñoom, mujj ñoo am ci ñoom lañ bëggoon. Mënumaa dox ba gis benn mbootaay bu ne ma ab député taal na kat-katam, dawal ko ba agsi ci suñu mbootaay, yëkkati benn 500 000 ne am bokk leen ko ba déwén mu yokk doon ay millions. Kon nag sama mbokki jigéen ñi, man de bis bu bis ni tey adhéré wu naa ci seen mbootaay gii. Cheikh Niang def na ma sànq un mois bi ngay wax dafa sori. Incha Allahu rabbi, liste bii ma nekk ci ak Cheikh Niang mii ak ñeneen ñoo xam ne ñooñu lañ ñu booleel investir ci liste bii, bind leen ko ci seen miir bi. Incha Allah bu liste bi gañee, du ñu toog un mois te man ñëwuma nuyoo leen 500 000 ñu tàmbal, te damay continuer di liggéey.
Kii di Cheikh Niang nag, bi mu jëlee kàddu gi, lañ ca gën a jàpp mooy liste bii di bu Benno Bokk Yaakaar bu ko kenn woteel, ndax lu ni mel kat bokk na ci li nga xamante si ni luy sonal askan wi la. Teg ca ne ñii di mbubboo président Ablaye Wade nag, ñoom ay naxaate dong la ñu fi nekk.
Liste bii mooy liste président Pape Diop. Liste bii mooy liste Bokk Gis-Gis. Liste bii, ki nga xamante ni moo ko jiite, jiite na fi Assemblée nationale lu yàgg. Ba mu ko jiitee, Sénégalais yëpp dañoo ne ci jàmm, amuñu benn jafe-jafe, amuñu benn problème. Am na nag yeneen liste yi fi nekk. Na ma ko waxee woon laa koy waxee. Liste bi nga xamante ni mooy marron beige bi, muy bopp fas wi, liste boobu bu ko kenn laal, lu mooy liste Macky Sall bi. Liste boobu mooy liste góor jigéen ñi. Liste boobu kilifa diine yëpp bëgg nañ ñi criminaliser ngóor jigéen ñi, lànk ba tëdd ca naaj ne duñ ko def. Kon liste Macky Sall bu leen ko laal, bu leen ko jege. Ceeb bi seer na, diwlin bi seer na, suukar si seer na, meew seer na, saabu seer na. Lan moo ko seere? Liste boobu. Jigéen ñaa ngi nii di ma dégg, li may wax bu leen ko wetti. Ku ci dem marché, dépense bañ lay jox doyu la. Boo demee marché da nga jël tuuti la nga yoroon jeex tak tak, sa soxla du faju, te xaalis kenn mënu ko am. Bu leen ko laal, bu leen ko jege.
Leen ko laal, leen ko jege.
Ci njeexitalu ndaje mi nag, liñ ci jàpp mooy ñoom ñile li ñu wax rek mooy ànd nañu Cheikh Niang ak Mariama Sarr ci élection législative yi ñu jëm.